Di julli ci ak yonent ak ay saabaam. Sëñ Koso, ñu ngi lay jox suñu nuyoo. Nga jàllale ñu ko ci studio bi nga xamante bi gan yu baax yi tedd yi. Tàmbale ci sëñ Mourtada Amar, waxtaan yi ñu fi jukke rek maanaam dars bu am solo la. Di nuyu sëñ Moustapha mi di waaj a ñëw incha allah. Waaye noonu la ñuy siyaare sëñ Muntaxa, di ndokkeel jullit ñi nga xamante ne bii ci gaaw bi génn rek, maanaam tegu xeer wi laa bëgg a wax. Démb waaw, alxames maanaam gaaw, di ci ndokkeel képp kuy jullit rek, ndax yaakaar naa ne moom liggéeyam du lenn du fi ay maamam di jaar rek lay jaar. Fi ay waajuram di jaar rek lay jaar. Kon nag ñu ngi ñaan ni ñu ko tegee, Yàlla nañ ko fekkee ubbi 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 ko ba.
Amiin, amiin.
Yàlla mën na ko, Yàlla ko def.
Amiin.
Di siyaare sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom sëriñ Son yi, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool. Waaye nag di nuyu sëriñ Abdou Samad ak ziyaare moom mi nga xamante ni mooy kilifa kër gi, te moom yitteem du lenn lu jullit ñi rek. Ndax moom bàyyiwul benn prox ndol. Lépp lu sa xel nekk ci maanaam luy jëmale nit kanam rek ci ak mbaax, sëñ bi ma nga ca. Kon nag moom duñ mën du ñaanal ko, ndax télé bi télé bi waxta si moo la.
Dëgg la de.
Waxta si moom mooy télé bi. Waaw, kon As-Samadiyya warees na ko di ko jàppal ay bis yoo xamante bi dañ koy delloo njukkal.
Dëgg la de.
Ndax bari na ñu fi dañ ak réer.
Dëgg la de.
Bari na ñu fi xam seen farata. Bari na fi ñu fi xam loo xamante bi fii lañ ko xamee te yoruñu téere.
Dëgg la de.
Kon suñ koso suñu ñëwee ci laaj bi nga laaj, muy gan goo xamante ni bii man dama ko tuddee mooy docteur bu mag bi.
Koor gi.
Koor. Man docteur bu mag bi laa ko tuddee. Waaw, maanaam koor suñu borom indil gi ñu ko indil. Xam na ne bu ko indiwutoon nit gàtt fan day yomb ci moom. Koor lu am solo la, ndax boo demee ci ñi nga xamante bi ñooy médecins yu mag yi, den ko defloo koo xamante bi santé tax ñu defloo ko, donte defuñu ko ngir Yàlla. Pour santé, pour rawale ko, pour muccal ko. Kon suñu boroom indi gi ñu ko indil, ñun buñ ko xamoon duñ ko sàggane. Nga xam ne kon paaka ñaari boor la, zahir la, baatin la. Su ñëwee ci zahir bi mooy koor, misaal mi ci gàttal rek sëñ Kaso, dafa ñëw pour nettoyer maanaam kër gi. Su ma nee kër gi nag mooy jëmm nit ki lay wax. Tey su ne noonu tey sëñ Kaso, yow sa kër gii de fukki maanaam weer yi ak yaar yépp gis na ne bale woo taq-taq yi, ruq-ruqaan yi ak saal yi, salle de bain yi amul lenn loo ci nettoyé. Waaye tey jii nag dañoo bëgg ñu tëj kër gi, tàmbalee ca cat la ba ci suuf, di ko raxas ak ndox ak eau de javel ak omo. Koor noonu la ñëw pour def doomu aadama. Suñ ko soo bari waa na nit koo xamante bi amal na tawat, daa woor ba koor gi jeex, mu xool tawat gi xamatul fu mu jaar, fu mu nekk. Loolu koor a koy def ci doomu aadama. Koor gannaaw ba muy defar ruux, noonu lay defaree yaram, deret, defar yax, defar ko ay gët. Da ngay xam ne nit ki bu ci jógee da ngay gis day yesaas peq. Looy seetlu ñaare nit ki bu nekkee ci koor danaa ko diw daa leer. Lu koy waral mooy deret ju set day indi leeraay. Maanaam fi mu toll santé du ay caaxaan. Nit ki saa bu deretam setee rek maanaam day am ak leer. Waaw, maa ngi ko moytu gi muy moytu. Nga xam ne koor da ngay dem ba daf lay jural maanaam nga maandu, daf lay jural nga néew wax, ndax xiif ak wax ju bari àndul. Da ngay dem ba tàmm loolu, tàmm lekk benn heure bi. Gis nga nga gis ne kon nga laaj laaj bu am solo mooy maanaam gannaaw ba nit ki sonnee ci am póotam ba fóot mi set. Waaw, ndax nit ki daf caa war a jóge rek sàggan ba fóot mi taqaat. Kon yaakaar ne waxtaan bi foofu la. Ndax fi mu toll nii boo xoolee Nit ñi nga xam ne woor nañ ba Yàlla dogal na suba la ñuy wori, nga xam ne kon nit ñi def nañ fanweeri fan. Kon seen biir yi set na wecc, kenn ku ci gis oyof na tooy. Man lam mënutoon def lam daan def lam daaw def. Léegi nag suba la korite gi incha allah.
Waaw.
La suñ korite. Léegi nag nit ki na bàyyi xel ne bu mu yóbbuwaat boppam fa mu nekkan.
ca fam ne Lay lay.
Bu mu yóbbuwaat boppam mukk fa mu nekkan. Ndax koor gi teg na la ci aw yoon. Foofu la mën a yem. Moom dëpp na nag delluwaat na. Mi ngi lay xaar fii ak déwén yow nooy defaat.
Foofu sëñ Malick, nit ki nu mu war a def?
Ok. Waaw, nit ki ni mu war a def mooy, xam nga suñ kaso, ndékki, añ, reer, xam nga xalaatu nit la. Suñ kaso, ndax yaa ngi may dégg?
Dégg naa la baax.
Ndékki, Xalaatu yaa ngi dégg?
Ndékki, añ, reer.
Xalaat nit la. Maanaam du luwaa bu mu wàccee ne lii diine moo la wax ne faaw nga ndékki, faaw nga añ, faaw nga reer. Wala?
Dëgg la de.
Ok. Am na ñuy ndékki di añ te seen biir mënu. Am na ñuy ndékki di añ te seen biir mënu. Ndékki la leen war a yem. Tëb añ reer. Am na ñoo xam ne deux repas rek moo baax ci ñoom. Am na ñoo xam ne benn repas, am na ñoo xam ne trois repas yi baax na ci ñoom. Ndax nit toppandoo aw dundiin. Nit toppandoo aw dundiin. Ak dund yow da ngaa war a xool yow sa yaram li mu attan. Li gën ci sa santé. Waaye damay gis rek suñ ko soo naan na 1 litre ndox, añ bi bu ñëwee lekk na ba suur te amul ko benn problème, man dama koy toppandoo. Est-ce que li mu man ak moom ak reesalam ni mu yombee ci moom ak la ca aju, déedéet, waruma ko ci toppandoo. Man damaa war a déglu man sama yaram. Ndax boroom xam-xam yi dañuy wax ne bokk na ci lii tax a gudd fan. Boo demee ci xóot ay ni sëriñ son bu ba nga ko cay leer.
Indi na ko.
Léegi boroom xam-xam yi wax ne ak ruux sunu boroom moo ko yor. Waaye li tax nit di gudd fan mi ngi ci loxol doomu aadama. Mooy lan? Mooy entretien bi. Gis nga ñun ñii toog fii, kenn ku nekk bu ñu la joxoon oto 0 kilomètre, yéen ñii ngeen fonk vidange ak entretien, man fonk ma ko, kuy njëkk a panle?
Ci ko foofu.
Man, waaw, man oto rawante wut ak doomu aadama. Doomu aadama sunu borom bi mu ko sàkkee, xel mi moo ko tënk.
Foofu nag man sëñ Malick bëgg naa nga laabiré nit ñi. Ki nga xamante ni Yàlla dogal na def na vidange, maanaam yaramam set na wicc ci biir koor ba nga xam ne deret di tàmbali naa leer nañ, mi ngi dox normal. Su fekkee bëggee continuer organisme boobu mu amal, ana naka lay def? Ak it bu doon ci suñu nii ñuy añee di reer di ndékki, maanaam naka la war a def wala naka la war a jëfandikoo ci xeeti ndox yee xeeti lekk yi?
Jërëjëf, laaj bu am solo la. Ba ca njëkk mooy nit ki balaa lekk na yëg ab xiif.
Nay xiif.
Waaw.
Nga xam ni amul horaire moom, nay xiif daal.
Na xiif. Añ bi bu taajan lekk te mu wóor na ndékk la. Ndékk la nga ndékk loon ci suba. Mi ngi sa biir bi reesut. Muñal añ bi.
Foofu dimbali nu rees nu ko nit ki di xamee.
Rees bokk na ci maanaam biir bi woyof.
Waaw.
Biir bi woyof.
Waaw.
Ndax fi doon nit ki biir bi bu ne kekk ñëpp ko xam. Ñëpp xamandoo biir bu fees. Boo xiifee yaram wi organes yi ñoo koy yëg. Sa xel mooy nekk ci lekk. Mais di lekk loo xam ne da nga koy forcer, loolu mooy indi gàllankoor bi. Te sa yaram day diis. Waaw. Su ko defee nag yaa ngi sonal estomac bi. Ulcère bi yaa ngi koy sonal. Yaa ngi créer loo xamante ne bii fekkante boobee. Ndax
Estomac ak ulcère lu mu ay
ay organe. Organe. Maanaam xam nga bu nee mbaq. Mais bañ temps bi gën a yaatu.
Ah kay, diidi nit ki lañ bëgg a dimbali.
Waaw. Xam nga fi mu ne nii mbaq mooy def ak lekk.
Waaw.
Du xam nga mbaq.
Comme ni ñu demee ci jur gi bu ñu leen dindee.
Taarikal gis nga boo xoolee mbaq moomu.
Waaw.
Maanaam boo fi ne misaal bu ñu jëloon am xar rend ko.
Yulli mbàq gi. Dana ca gis dese yoo xamante bi maanaam lii da ngay gis ne reesu. Lii da ngay gis ne rees na. Ni mu mel ci.
Léeg-léeg sama lekk mbuus.
Waaw, gis nga ko noonu la demee. Léegi nag nit ki. Ki la ëpp santé mooy ki nga xamante lu mu lekk day bàyyi ba mu rees. Mu soog a lekkal la ci des.
Suñ soo noonu la ko indee.
Jeex na.
Ak bañ a lekk seel.
Ok, ak lekk loo li sàq mi loo xamante bi da ngay sàq mi mënta mokk nga wan ko. Ok, moo tax yonent bi jàngale na ne maanaam nee na ñoom aw xeet lan, ñun aw xeet lan woo xamante bi bala ñuy lekk xiif, bu ñuy lekk bay waaj a suur bàyyi. Kon loolu bokk na ci joxoñ boo xamante ni maanaam ki ko sàmmoo, bu fekkee ne tegoo na ci yoon woowu rek, da ngay gis ne moom incha allahu day am ak wér. Kon bokk na ci bu koor gi génnee, xiif moom tàmm nga ko, yaram wi amatul ci problème. Léegi nag régime bi nooy def ba continuer ko, mu nekk continuité. Léegi nag bariwaa na ñoo xam ni bu ñu wooree da ngay gis ne dañuy profité, jàpp ne mbir mi dab dabaatal la. Dab dabaatal boobu nag ci la problème bi, waaw, ci la problème bi daal di ñëwaatee nag. Mooy jàpp ne boo xëyee da ngaa war a ndékki ba suur, boo julli jee gaaw ñëw lekkaat ba bëgg a dee. Bu reer jotee gis nga ko. Léegi nag la nga raxasam bam waaw bam set wicc ba nit ki oyof toy, yaa ngi koy xëccaat sa bopp. Te boo muy nag bii mooy gën a bon. Ndax bii namm da ciy am.
Dañ ko Accéléré.
Waaw. Waaw, dañ ko accéléré. Léegi nag bii moo ci gën a danger, ndax boo ci demut xel rek, problème mën naa am. Kon comme organe yi tàmm na xiif, miin na ko. Li ci ëpp solo ci jamono ji mooy di remplir ndox.
Ndox.
Waaw. La nga doon lekk, waxuñu la nga bàyyi ko de, waaye nga koy def étape par étape ba keroog organe yi di ko miin. Ndax ci misaalum sport, dañ lay wax ne doo xëy xëy accéléré daw bi. Da ngay attiré wu. Sport da ngay gis borom xam-xam dañ lay jàngal attirement ba organes yi taxaw, nga daw ndànk étape par étape. Waaye xëy xëy ne bëreet, kooku dafay indi problème. Moo ñëw ba ci génn nga ci koor gi rek, duy sa koll ba mu fees dell, nga bëgg koo continuer waat 12 mois, kookee fa nga jóg, fa nga nekkan doo fa nekkaan sax, dañ koy romb. Problème day am. Kon bokk na ci santé. Fii jamono toll, nit ñi seen biir yi set na wecc, seen deret yi set na wecc. Buñ xëyee nañuy utiliser li nga xam ne mooy ndox mu bari, ataay gu oyof ak lekk gu oyof.
Macha Allah.
Kooku daal bu ñëwaatee, du ñàkk ñu gën cee gën a mën a leeral, waaye mën na noo yemandi foofu suñ boso.
Tubaarkàlla.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf docteur El Hadj Malick Guèye, ñu ngi lay sant bu baax ci yóbbal bu am solo bii nga xam ne indil nga nu ko, te mooy firi